أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Kaset bi dañu ko tudde gëm ci lislaam. Ñu topp ci ni sëñ bi indee gëm ci lislaam ci téere bi tudd Tazawudu Sigaar. Ndax koo xam ne jóg ne damay dem di jàngi da koo jafe, su boolee kaset bii ak boobee ñu tudde xàmmee say farata, man caa tàmbalee xam mbirum diineem. Ndax moytu bu baax li sëriñ bi aaye woon, te mooy nit woyofal mbirum diineem ba nga xam ne da cay tañaxu rek, nu ko neexee la cay doxe, amu ca paal. Te nag bu dee mbiri àdduna moom lu ko ci yitteel mu taxaw ca temm, xam fam cay aw, du nangu dara ump ko ca. Dafa am bataaxel bu sëriñ bi jëmale woon ci mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, te lii moo di bataaxel ba: innahu minni ila jamiil muridin wal muridaat salaamun tayyibun yaasimul jamia min al maridina wal maridaat wa yudxilul jamia fi salaamati wal aafiyati fi dunya wal axirati bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Amma baad, fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alxaqaidi waltawxidi wa axkaami altahaarati walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takaffaltu lakum wa lakunna bitawaalifa yakunu fiha jamihu dalik li wajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mu ne lii daa bàyyi ko ci man, ma jëmale ko ci mboolem muriid yu góor yi ak yu jigéen yi. Dama leen di njëkk nuyu nuyoo bu teey boo xam ne da leen di musal ñoom ñépp ci ayu ku féttéerlu, ku lànk, koo xam ne day waayu seytaane, ku bëgg a dox seen digganteeg lu baax li leen Yàlla bëggal. Boo jàngee minal maridiina wal maridaat, muy jamhu maridin wa maridatin, mu jàll ne nuyoo boo xam ne it da leen di dugal ñoom ñépp ci mucc ak jàmm, ñu daal di sax rekk ci mucc ak jàmm faaw ci àdduna ak ci àllaaxira, ci daraje ki nga xam ne moom laay liggéeyal, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw nuyoo bi, képp ku aju ci man na xam ne digal naa ko mu xam lu lépp loo xam ne mukallaf war na koo xam ci mbirum diineem. Te it nag maa leen warlul taalifal leen téere yi nga xam ne ci ngeen di jànge loolu lépp lépp ba du ngeen ko jëggaani feneen. Te Yàlla rek a tax nag ma warlul leen loolu. Sëriñ bi Ràññeel na ci waxin wi ne góor ak jigéen la yemale ci ndigal li, ndax dane ilaa jamihil muridin wal muridaat, fee itam mu ne lakum wala kunna. Kon nag day mel ne taalibe Sëriñ Tuubaa bu mën di doon war naa daldi taxaw temm temm ci xam gëm Yàlla, mooy xam ni ñuy gëmee ci lislaam nu mu demee. Ndegamit julli juróom bis bu ne mu ñëw juróomi yoon, taalibe bu ne war naa daldi xam lépp lu aju ci julli juróom, muy laab gaag lépp lu koy tax a baax, cër yi nga xam ne it moom la ko Yàlla dénk, am lum ko ca aaye, am lum ko ca digal, war naa daldi xàmmee lépp lu aju ci cër yooyu ba mën a taxaw ci lañ ko ca digal te cay moytu lépp luñ ko ca tere. Ba tey lépp lu mu yëngutu ci mbirum àddunaam di jëwut wërsëg, war naa daldi xam la ca aay ak la ca aayut, ndax mën caa awe ci aw yoon bañ a jàdd. Ndax sàkk lu lew ak jihaad la, talabul xalaali jihaadun. Kuy sàkku wërsëg it ci nañ ko santaane bañ a jàdd yoon wa, yaa ngi ci jihaad, maanaam tuyaabay jihaad nga cay am, moom lañu la cay fay. Man talaba rizqa ala ma yusannu fa huwa fi jihaad. Kon yii moom taalibe Sëriñ Tuubaa bu ne dafa war a taxaw temm fi saasay saasa ci xam leen. Bu xësee xam ne yii nag, la ca des mooy mu farlu ci balaa songu dara ci mbirum diineem mbaa mbirum addunaam xam ko. Bu ko xamut laaj ko ku xam te maandu, lu mu ko ca wax rek mu jàpp ko. Ndegam nag gëm Yàlla moo jiitu lépp lépp, te gëm ci lislaam moom am nga jàppandi lool, ndax daa am rek juróom benn yoo xam ne boo leen xasee gëm ya ca des yépp yépp dal cay dugg. Juróom benn yi moom boo leen xasee gëm rek lépp lu ñuy gëm ci lislaam dugg na ca. Moo tax nu boole juróom benn yooyu ci kaset bi, topp ci ni ko sëñ bi indee ci Tasawudu Sixaar, tuddi na kaset bi gëm ci lislaam, di yalwaan ku ko am rek mu fexe ba jotli ko kum defe ne dana ko aajewoo. Sëriñ bi ni mu nuy jàngale sunu diine da caa roy jëwriñam jooje muy ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax muy ci téere bii di Tasawudu Sixaar mbaa beneen niki Tasawudu Shubbaan, ak dénkaane yam daan dénkaane ak tomb yam daan tomb fi suuf yépp rek day def diine ñetti xaaj, muy al iman, al islaam, al ihsaan. Boo koy tënk ci wolof nga ne gëm tey wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp lépp Yàlla rekk tax. Loolu nag boo delloo ci xadiisu Omar ibnul Xattaab, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, mooy hadiis bu siiw boobee. Noonu la Jibril laaje woon yonante bi Laaju ku bëgg a xamal keneen. Yonent bi daldi koy tontoo noonee. Omar ibnul Xattaabi dane dafa am benn bis nu toog fi ngën ji mbindéef, jenn jëmm ne jaseet joo xam ne daal dafa sol yére yu weex tàll, kawaram ñuul kukk, amul luy nuru fagg wala fundooñ, mbaa daal luy nuru jeexiti ku bàyyikoo ci ab tukki. Te mu ne nun kenn ci nun xamu ko, mu mel ne kon da di ab doxandéem. Mu daldi sukk ci kanam yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jël ay bëtiwoomam sës ci bëtiwoomi yonante bi, teg ñaari téngam ci kaw ay luppam, ame melaw dongo bu bëgg ab sëriñam jàngal ko. Mu daldi laaj yonante bi ne ko lan moo di al islaam? Kon ci ne addis bi indee al islaam la njëkk a laaj. Yonante bi ne ko lislaam moo di nga seere ne Yàlla rek kay buur, te man mii Yàlla moo ma yónni, ngay taxawal it julli juróom, di joxe asaka bu la waree, di woor weeru Ramadan ci at mu ne, ak aj Màkka soo ko manee. Mu ne ko wax nga dëgg de. Omar ne nu yéemu ci li mu ko ne wax nga dëgg de, ndax wax nga dëgg jooju kii laaj jubluwu ci gëm naa ne wax nga dëgg, da ko bëgg a wax ne ko ni nga ma tontoo noonu la, te burutoon noonu dalaa xam ne du noonu. Jàll nag laaj ko ne ko lan moo di al imaan? Mu ne ko gëm moo di gëm Yàlla ci boppam, gëm malaakaam yi, gëm téeréem yi, gëm yonenteem yi nga xam ne ci ñoom la wàcce woon téere yooyu, gëm bis penc, gëm nag ab dogal la ca neex ak la ca naqari. Mu neeti ko wax nga dëgg de. Nga seetlu ne ba mu ko laajee islaam dane ko bi ci jëkk mooy nga seere ne Yàlla rekk ay Yàlla, man mii it Yàllaa ma yónni. Ca gëm ga nag moom mu ne ko da ngay gëm ne Yàlla rekk ay Yàlla, teg ca nag ya ca topp. Dañuy teqale foofu al imaan gëm ak seere baatub gëm rekk. Seere baati gëm yi dañ koy delloo ci sharia, maanaam ci zahir si, nga xam ne nit mën naa seere baati gëm yi te fekk gëmu ko, da ko wax rekk ci làmmiñ. Mën naa seere itam baati gëm yi fekk muy dëgg ci moom, muy lu mu gëm a gëm. Ci jamono yonante bi moom seere baati gëm yi ci naafiq rek mooy bëgg a mucc ñu bañ laa rey, bañ a laal sa alal, dafa bari woon lool. Kon gëm gi ca xol ba muy lu dëggoo dëggu mooy dellu ci al imaan. Seere nag ca làmmiñ wa gëm googu ak ya ci topp, mel ne julleek woor ak asakaak dem Makka yooyu ñooy al islaam. Mu dellu nag laaj ko ne ko luy al ihsaan? Al ihsaan bi ñuy firee rafetal. Yonent bi ne ko mooy ngay jaamu sa boroom te rafetal jaamu ga ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, mu wóor la ne bu fekkee nekkoo di ko gis itam di jàkkaarloog moom, moom mi ngi lay gis di jàkkaarloog yow.
Loolu mooy al ihsaan, ñu koy firi rafetal, waaye ci la ñuy dugal li ñu wax tasawuf ak li ñu wax ak taalube. Ndax al ihsaan mooy jaam bi lu muy jàpp ko bàyyi ak lépp lu muy yëngatu mu cay sàmm teggiin te Yàlla rek rek tax, ndax bëgg Yàlla boole ko ci ay jaamam yamu taamu, boole ko ci jaamam yamu gërëm. Addis ba yemul foofu, laaj ya dafa jàll, waaye lanu gën a yitteel rek mooy fa addis ba yem. Ndax Omar dane dama toog ab diir bu yàgg, yonent bi ne ma: Omar, ndax xam nga ki doon laaj, ndax xam nga ki doon laaj ku mu? Ma ne ko Yàlla akub yonanteem ñoo ko xam. Mu ne ma Jibril la, dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine, awe ko ci nag ci laaj ma, ma tontu ko. Xëy na kon jàpp nga ne diine ñetti xaaj la: al iman, al islaam, al ihsaan. Al iman gëm nag, nii la ko sëñ bi andee ci tasawudu sixaar. Sëriñ bi daa jëkk wàqanteeg gone yi, ndax ñoom lay taalifal tasawudu sixaar, ne leen bu ngeen bëggee xam lan moo di gëm ci lislaam, da ngeen di xam ne rek gëm ci lislaam génnul juróom benn yii, ndax leneen lu ñu topp rek ci lépp lu ñuy gëm mu dellusiwaat ci juróom benn yii. Juróom benn yi mooy gëm Yàlla ci boppam benn, gëm malaakaam yi ñaar, gëm téere yi wàcce woon ci yonante yi ak yonante yam ko wàcce woon ci ñoom, mu daal doon ñeent, ak gëm bis pénc muy juróom, akub dogal nag muy juróom benn. Gëm Yàlla nag moom lay njëkk a wax, bala noo jàll ci ni ko sëriñ bi indee ci téere bi. Manees naa tàmbale rek ci wax ne gëm Yàlla mooy nga gëm ne Yàlla am na te sàkkul boppam, kenn sàkku ko, tàmbaliwul fenn, du yam fenn itam, te melowoona gépp mat, te dara ci mata di jegewu ko ci genn wet. Mënees naa jàppe noonu mu di ak gëm Yàlla ci wax yu nu gàttalu leer a leer. Ni nu sëriñ bi jàngalee gëm nag moom da caa topp yoonu al imaamul ashari. Al imaam al ashari moo ñu ànd ak moom buñ dee jàngale gëm Yàlla dañuy tudd 20 melo yoo xam ne dañu di ay melo yu mat, Yàlla mënu leen a ñàkk a melowoo. Teg ca 20 melo yoo xam ne dañuy meloy matadi safaanoog yooyee, muy melo yoo xam ne jomb na ci Yàlla, dara mënu caa jege Yàlla ci genn genn wet. Ak nag lenn loo xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk itam, kenn du ko boole ci ya mënti ñàkk ci Yàlla, kenn du ko boole it ci ya jomb ci Yàlla. 20 melo yi tegtale matuk Yàlla ba ci jëkk mooy alwujoodu, amuk Yàlla. Da ngay gëm ne Yàlla am na bu wér a wér, du rekk lu ñuy wax te amut, lu ama am la, muy benn. Nga teg ci gëm ne Yàlla dalewul fenn, muy ñaar.
Nga teg ci gëm ne Yàlla du yem fenn, dem ba jeex ñu naan Yàlla amoon na waaye amatut, loolu jomb na. Muy ñett. Ñeenteel mooy gëm ne Yàlla moo sàkk lépp, waaye li mu sàkk amul ci dara lu mu nurool mbaa lu ko ca nuru, dafa wuuteeg lépp lépp li mu sàkk. Nga teg ci juróomeel mooy Yàlla moo sàkk lépp lu bokkut ak moom, waaye nag dafa doylu ci boppam sëkk sëkk, aajiwowul kenn mbaa lenn mbaa fenn. Moo sàkk lépp daal, waaye aaje woowul jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn. Juróom benneel mooy wéet gi Yàlla wéet ci jëmmam ak meloom ak jëfam. Wéet gi mu wéet ci jëmmam mooy jëmmam jenn jee, amul ñaareel. Wéet gi mu wéet ci meloom mooy ni mu mel moom rekk ko mel, wala nga ne melo yi mu amee muy melo yu mat moom rekk ko am. Wéet ci jëfam nag mooy moom rekk mooy jëf, lépp lu bokkut ak Yàlla rek jëf Yàlla ci gàttal. Ci gàttal lépp lu bokkut ak Yàlla jëf Yàlla, Yàlla rekk fi nekk ak la mu jëf, mbaa nga ne ak mbir yi nga xam ne lépp mbirama ala lahul xalq wal amra. Lii juróom benn la. Boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujudu, al qidamu, al baqaa'u, al muxaalafatu, mbaa nga ne muxaalafatul xalq, ak al qiyaamu bi nafs. Ba tey daañu ko tudde al ghina bi nafs ak al waxdaaniyatu, mu juróom benn. Li tax nag 20 yi yomba waññi mooy ndegam lii juróom benn la, da nga ciy teg juróom yaar yoo xam ne benn bu ci ne faaw mu soppiku yaar, mu daldi doon yaari juróom ñaar di 14. Bu àndee juróom benn yee nag muy 20. Juróom yaar yi ñooy gëm ne Yàlla am na kàttan goo xam ne dara dara tëwu ko, amul dara lu mu tële. Loolu moo tudd alqudratu, kàttan. Nga teg ci Yàlla amee na coobare joo xam ne ci lay jëfee, kenn du ko forcer, dara mënu ko rëcc rekk am, lu am rekk ci coobareem la amee, waaye tombe rekk mbaa am lu rëcc rekk am te naru ko woon jomb na. Lu am rekk ci coobareem la amee. Coobareem ji moo tudd al iraadatu, ñu ko firee nammeel. Ñaara ngoog. Ñetteel mooy nga xam ne Yàlla amee na xam gu matale, leen lu ne xam na ko na mu doone, leen lu ne na mu doone la ko xame, umpalewul dara dara. Loolu moo tudd al ilmu, xam-xam. Nga teg ci Yàlla amee na dund goo xam ne moo yell ca moom, muy dund goo xam ne dee du ca topp mukk mukk, muy alxayaatu, dund. Nga teg ca gëm ne Yàlla amee na dégg ga nga xam ne moo yell ci moom, ak gis ga nga xam ne moo yell ci moom, ak wax ga nga xam ne moo yell ci moom, muy asamhu, albasaru, alkalaamu. Asamhu mooy firi dégg, albasaru mooy firi gis, alkalaamu mooy firi wax. Juróom yaar yi dañu ne ay melo la yoo xam ne faaw ñu nekk ci jëmm, te bu ñu nekkee ci jëmm, jëmm ja faaw nga ne melo wii nekk na ci moom Daal di koy wooye loola. Mel ne alqudratu kàttan aw melo la, jëmm ja ko làmboo te mooy Yàlla dañ koy tudde alqaadiru aji àttan. Al iraadatu coobare aw melo la, jëmm ja ko làmboo dañ koy tudde al muriidu aji namm, aji am coobare. Al ilmu xam-xam aw melo la, jëmm ja ko làmboo moo tudd al aalimu aji xam. Alxayaatu dund aw melo la, jëmm jëm nekk ca moom mu melowoo ko moo di alxayu aji dund. Asamhu dégg ku ko amee ñu tudde ko assamihu aji dégg. Albasaru gis ku ko amee ñu ne albasiru aji gis la. Alkalaamu wax ku ko amee ñu ne almutakallimu aji wax la. Kon lii day doon yaari juróom-ñaar ànd ak juróom benn yooyee muy 20 melo yu mat yi nga xam ne mënta ñàkk ci sunu boroom. Néewuñu 20 melo yi képp képp la amee, waaye nag 20 melo yi daal moom bu ñu nee mooy Yàlla te mooy dëgg-dëgg Yàlla, lu bokkut ak moom di ab jaamam mënta ñàkk melowoo 20 melo yii. 20 melo yi nga xam ne nag ñoo jomb ci Yàlla ñooy safaan yii, dañu di ay melo yi matadi, ñooy safaan yi nga tudd. Melo ba nga njëkkoon a wax ci meloy mat ya moo di alwujoodu amu ko Yàlla. Kon safaanam mooy Yàlla ñàkk, maanaam doon rek lu ñuy wax waaye ca dëgg-dëgg amut, ñu koy tudde alxadamu. Loolu jomb na ci Yàlla. Ba nga ca tegoon mooy alxidamu jiitu, maanaam ñàkk dale fenn fenn. Kon nag Yàlla am fu mu dale sosu ne mbindeef yi jomb na ci moom. Moo tudd alxudoosu ak sosu alxudoosu. Ñetteel ba moo doon albaqaaw des, maanaam ñàkk am fu muy yem. Kon nag li ñuy wax alfanaaw jeex, Yàlla dem ba jeex ñu ne Yàlla amatut, jomb na. Ñeenteel moo doon almuxaalafatu, maanaam mu bañ a nuroog dara dara ci li mu sàkk. Kon nag li ñuy wax almumaasalatu ak yemonte mbaa at tamaasulu, Yàlla yemonteeg dara ci li mu sàkk jomb na ci moom. Ba nga ca tegoon moo doonoon Yàlla doylu ci boppam sëkk-sëkk, alxiyaamu bin nafs. Kon Yàlla aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn jomb na, ñu koy tudde al iftiqaar ak aajowoo. Ba ca toppoon moo doon Yàlla wéet ci jëmmam ak meloom ak jëfam. Kon nag safaan ba muy Yàlla limu, ñu koy wàññi naa ñaari Yàlla mbaa ñett mbaa keneen amee melo wu mel ne melowu Yàlla mbaa keneen di jëf ku bokkut ak Yàlla, loolu jomb na. Moo tudd at taxaddudu limu, at taxaddudu. Boo jàllee juróom-ñaar ya nga xam ne bu ca nekk day soppikuwaat ñaar, alqudratu kàttan moo ca jiitu woon, te moo doon Yàlla man lépp nga xam ne tëliwul dara dara. Safaan ba muy Yàlla lot ci dara lum tuuti tuuti, ñu koy tudde alxajisu lot, jomb na ci moom. Ba ca toppoon moo doon al iraadatu na meel, Yàlla amee coobare joo xam ne kenn du ko forcé, lu ko sóobul du am.
Dara mënta rëcc rekk am. Safaanam nag mooy alkaraahatu, ñu koy firee sib. Sib mooy rek la am du coobareel Yàlla, dañ ko caa forcé mbaa da ko rëcc waaye neexu ko woon, loolu jomb na ci Yàlla. Ba ca toppoon mooy alxilmu, xam, mooy Yàlla xam lépp, umpalewul dara. Safaanam nag mooy aljahlu, réer, Yàlla umpale dara lum tuuti tuuti mbaa mu xam te xamewul na mu doone, jomb na ci Yàlla. Ba ca toppoon mooy alxayaatu, dund. Safaanam mooy dee, dee jomb na ci Yàlla. Ba ca toppoon mooy ame ak dégg, muy asamhu, dégg. Kon safaan ba muy ñàkk dégg, ñu koy wax tëx, te mooy asamamu, tëx, jomb na ci Yàlla. Ba ca toppoon mooy ame ab gis ba yell ca moom, moo doon albasar. Safaanam moo di alxamaa, ngumba. Yàlla li wax ngumba jomb na ci moom. Ba ca toppoon nag di alkalaam, Yàlla ami wax ga yell ca moom. Safaanam mooy albakkamu, luu. Luu, Yàlla tële ci wax, jomb na ci moom. Ba tey juróom-ñaar yi nga mujj a tudd, bu ci nekk aw melo la kam nekk ca moom, faaw nga wax ne amee na melo wii, tudde ko it noona. Mel ne alxajisu, lot, muy tële, kum nekk ci moom da ngay wax ne mooy alxaajisu, aji lot. Alxaajisu mooy jëmmi lot ga, alxaajisu mooy jëmm ja melowoo lot ga. Alkaraahatu, sib, ma nga ca tegoon mooy melowa, jëmm ja ko làmboo moo di alkaarihu, aji sib. Aljahlu, réer, ma nga ca tegoon, jëmm ja ko làmboo moo di aljaahilu, aji réer. Almawtu, dee, kamu dal mbaa dana dem ba dal ko mooy almayitu, aji dee. Asamamu, tëx ak ñàkk dégg mooy melowa, jëmm ja ko làmboo mooy al asammu, aji tëx. Alxama, ngumba, mooy melowa, jëmm ja ko làmboo mooy tudd al ama, aji gumba. Al bakkamu, luu, mooy melowa, jëmm ja ko làmboo moo di al abkamu, aji luu. Kon boo bëggee tudd yooyule ci arab, da ngay njëkk a tudd ni ko arab yi waxee ci melo yi, muy al hadamu, al xuduusu, al fanaau, al tamaatulu, al iftiqaaru, al taxaddudu, al hajzu, al karaahatu, al jahlu, al mawtu, al samamu, al ama, al bakkam. Bu ko defee baat yooyu doon baat yi tegtale melo ya, melo wa nag jëmm jëm nekk nga tudde ko nii: alxaajisu, alkaarihu, aljaahilu, almayitu, al asammu, al ama, al abkam. Li nga xam ne nag ci wàllu Yàlla dee su ko tudde lu jomb mënta am, dee su ko tudde lu war mënta ñàkk, mooy nga ne lépp loo xam ne lu mën a am la, nga xam ne jombut, dañu koy bàyyi rekk ci coobare Yàlla. Duñu wax ne Yàlla nangam da koo war, suñu ko bañ a def. Duñu wax ne itam nangam day Yàlla suñu koo def. Niki waral gi mu waral ñu gëm ko ak topp ko, ak araamal gi mu araamal weddi kook moy ko, lépp rek coobareem la. Duñu wax ne it gannaaw ba mu waralee gëm ak topp, kon kat Daa war ci moom kuy wéye gëm ak topp mu yóbbu la ca kërug teraanga ga, mbaa ñu naan gannaaw ba mu araamalee weddeeg mooy kat daa war ci moom kay weddee kay mooy mu yóbbu ko ca safaan ba. Kenn du wax loolu. Dañuy wax ne kay lépp rek coobareem la, moom moom lépp, lu ko soob def, lu ko soobul bàyyi. Ci coobareem nag moo dogal ne ñi gëm tey topp ñoom la yóbbu ca kërug teraanga ga, ñay weddee kay mooy ñoom la yóbbu ca safaan ba, waaye taxul nag dara bar ko ca. Kon ci gàttal daal lépp loo xam ne jombut lu mën a am la, dañu koy bàyyi ci coobare Yàlla, su ko soobee mu def, su ko soobul mu bàyyi bañ koo def. Kon noonu la ñuy gëmee Yàlla ci boppam. Mu jàll nag ci malaaka ya. Ni ñuy gëmee malaaka yi, da ngay gëm ne ay jaam lañ yoo xam ne Yàllaa leen sàkk te sàkkee leen cig leer, ñuy ay jaam yu tedd, jaam yoo xam ne topp Yàlla rek lañu man, mënuñu koo moy. Ni nga xamee ne boo dee noyyi te dara dalu la, noyyi du metti ci yow, doo ko yëg. Malaaka mu ne jaamu Yàlla ga ko Yàlla sant noonu la mel ci moom, mënu koo bàyyi. Ba tey dangay gëm ne malaaka du lekk du naan, moo tax it du dem wanag. Ba tey it malaaka amul góor ak jigéen. Njëkk lislaam di ñëw dañoo umpale woon lool mbiri malaaka yi, ba am ñu daa wax naa malaaka yi doom yu jigéen ñi Yàlla lañu, am sax ñu daa jaamu malaaka yi. Lislaam nag moo leeral bu wér ne malaaka mbindeef la mu Yàlla sàkk, cig leer la ko sàkke. Malaaka Yàlla da ko sàkke cig leer. Doomi aadama la Yàlla sàkke ci ban muy suuf, jinne moom ci sawara, muy jëmm ju tedd joo xam ne sàbbaal Yàlla ak màggal ko rekk la man, mënul leneen. Du lekk du naan, mbaa mën nga ne sàbbaal Yàlla boroomam ak màggal ko rekk mooy ak lekkam, mooy ak naanam. Dafa am nag ci malaaka yi fukk yoo xam ne dañu leen di gëm-gëmuk ràññeel, mooy nga jàpp seeni tur, jàpp ne ñii ay malaaka lañu, muy ñeent yi nga xam ne ñu siiw lañu: Jibril, Mikail, Israfil, Asrail, ak yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, Munkar ak Nakiir, ak yaari malaaka yi bind jëfi jaam ñi, muy Raqib ak Xatiid, ak bëkk néegu àjjana muy Ridwaan, ak Malik mi bëkk néegu sawara. Gannaaw fukk yi boo gëmee ne Yàlla sàkkaat na yeneeni malaaka rek mu daldi doy. Mu teg ca ni ñuy gëme téere yi bàyyi ko ca asamaan. Bu ñu nee téere yi bàyyi ko ci asamaan mooy rek Yàlla bu dee yónni ab yonante da yebal Jibril mu sax yonante boobee lam bëgg mu jotli ko. Loolee nag mën naa dem bañ di ko bind di ko jàng. At tawraatu rek muy téere bi Yàlla wàcce woon ci Muusa, moom lañu bind ci àlluwa jotale ko Muusa, nga xam ne Muusa moom àlluwa ya lañ ko jébbal. Kon gëm téere yi mooy nga gëm ne Yàlla ci boppam moo am ñu ko soob ci doomi aadama yi, mu xamal leen la mu bëgg ñu jottali ko. Kon nag da ngay gëm ni kii ndaw la lu Yàlla yónni, gëm itam la mu jottali wax ne moom la ko Yàlla yónni.
Mu ne nag limu mboolem téere Yàlla masa wàcce 104. Sunu maam Aadama Yàlla wàcce woon na ci moom 10 téere. Doomam ja tudd Sisa Yàlla wàcce woon na ci moom 50 téere, muy 60 kon. Idris Yàlla wàcce woon na ci moom 30 téere, muy 90. Ibrahim Yàlla wàcce woon ci moom 10 téere, kon téeméer baa ngoog. Ñeent yi ci des nag moom ñoom nga war a gëm gëmuk ràññeel, mooy da ngay xam seeni tur, jàpp ne ay téere la yoo xam ne Yàllaa ko wàcce woon ci ñeenti yonante yii. At tawraatu moom la wàcce woon ci Muusa, al injiilu moom la wàcce woon ci Isa, az zabuuru moom la wàcce woon ci Daawud, al furqaan mbaa nga ne al quraan moom la wàcce woon ci sunu yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Téeméeri téere ci des nag moom du aajowoo ngay jéem a xam seeni tur mbaa dara, boo jàppee rek ne Yàlla wàcce woon na yeneen téeméeri téere rek mu doy. Mu jàll teg ci ni ñuy gëme yonante yi. Mu ne yonante yi ñoom da ngay gëm ne ay doomi aadama lañu ñu Yàlla wóolu, tànn leen, yabal leen ci mbindeef yi. Nga jàpp ne it képp ku Yàlla yónni am na yetti melo yoo xam ne du mën a ñàkk ci moom, amit yetti melo yoo xam ne du ko jege, daa jomb ci moom. Am loo xam ne it mën naa am ci moom, mën naa ñàkk ci moom. Yetti melo yi mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni mooy dëggal. Ku Yàlla yónni dëgg rekk lay wax. Ñaareel ba mooy sàmmoonteeg doyloo gi ko Yàlla doyloo ba yónni ko, ba du jàdd mukk yoon wa def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Ñetteel bi mooy jottali lépp li ko Yàlla jottali loo, bañ caa yokk dara, bañ caa wàññi dara. Yetti melo yu jomb nag ci ku Yàlla yónni mooy safaanu yetti ya nga wax ne moo mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni. Wax lu amut muy fen mooy safaanu dëggal gee nga weesu woon. Wor Yàlla ba def ak mooy, moo xam lu araam la, moo xam lu Yàlla sib la, mooy safaanu sàmmonteeg doyloog Yàlla ga. Ak ñàkk jottali nag dara ci la leen Yàlla jottali loo mooy ñetteel bi ci jomb ci ñoom. La nga xam ne nag mën naa am ci ku Yàlla yónni, mën na caa ñàkk, mooy lépp loo gis rek muy dal niti kese yi, niki tawat, tawat joo xam ne du tax ñu daw ka mu dal, mbaa sonn, mbaa xiif, mbaa mar, mbaa noppalu. Rawante na nag xeeti jëflante yi nga xam ne doomi aadama yi dañ koy jëflante ci kaw suuf, ni ki jënd ak jaay ak takk soxnaa yu ko nuru. Rawante na itam xeeti tuyeeg metit yi, yooyu yëpp moom jàppal ne ni muy dale nit ci kese yi mën na naa dale itam ku Yàlla yónni. Bu dee sax xeeti tiis yeeg metit yi moom ku gën a baax ci àdduna moo ci ëpple, te ñoom ñoo gën a baax ñëpp ñëpp. Bu dee wàllu xeeti jëflante yi moom, ni ki jaay ak takk soxna ak yooyu, def gañ koy def da yokk seeni tuyaaba, ndax dañ koy defee ci la ñuy xamale doomi aadama yi ne leen nii ngeen war a defe lii. Te ku Yàlla yónni ku ne lu tolloog ña la topp ci ab lim nga wan leen yoonu Yàlla wa, sa tuyaaba it noona lay tollu. Ku Yàlla yónni Day wàcc ba tolloog nit ci kese yi di def lañuy def, di daj lañuy daj, ba nit ñi man koo roy, xam ne moom mi ndaw la luñ yónni, ñu war koo roy. Waaye nag am na loo xam ne moom Yàlla du leen ko teg mukk mukk. Lépp luy tax ñu leen di daw, Yàlla du leen ko teg. Ndax ku ñu yónni ngay woote, buñ la tegee lu tax ñu lay daw, doo mën a mottali lañu lay yónni. Kon tawat lu mu metti metti mën naa dal ku Yàlla yónni, ba mu des tawat ju tax ñu koy daw, niki ngaana ak siti, lu mel noonu du leen dal mukk mukk. Loo xam ne it day nuru manki daraja, niki ñàkk a mën a takk soxna, muy li ñuy wax tële ci jote jigéen, ba tey Yàlla du ko teg ka muy yónni. Ku Yàlla yónni ku ne nag dana di am ay kiimtaan yu tax ñu xam ne kii Yàllaa ko yónni ba gëm ko. Te kiimtaan yooyee kat mooy wecci sunu boroom waxoon ne sama jaam bi maa ko yónni, sama ndawa, lu mu wax maa ko wax, lu mu jëf maa ko ko jëfloo. Ndax kay woote ne Yàllaa ko yónni, su fekkoon ne Yàlla yónniwu ko, dafa bëgg rekk daraja di wooteel boppam, Yàlla da koy gàccaayal, waaye du ko may ay kiimtaan yu wér yoo xam ne day tax ñu gëm ko di ko topp di wéy. Niki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ay mu'jisaat. Alxuraan nag da caa féete kaw, gën caa sax.